Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay faral di ñu bàyyi xel ci alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetloo te ànd ngeen di ànd ak ñun. Waaye nag amati mbégte ci ànd ak yéen ci suñu jataay bi nga xamante ne bii moom la ñuy wax les grandes figures wala great figures. Mu ne jataay boo xamante ne bii dafa jëm ci lépp loo xam ne rek day topp jaar-jaar yi kilifa yu tedd yi nekk ci réewum Sénégal wala mag ñu baax ñi nga xamante ne bii ñoo fi liggéey lu jar a fàttaliku, rawatina itam ci yoonu murit. Tey nag ñu ñëw ci koo xam ne nii jëmm ju sell la, waaye di koo xam ne bu ñu ko waxee ñu bëri danañ ko xam, waaye am na ñoo xam ne itam umpale nañu ay jaar-jaaram, mu di Serigne Modou Fadiama Niang. Waaye ni ko olof yi waxee nag, muy aw saan wu jam ñaari picc, ndax xam ngeen ne tey dañuy fàttaliku waale kenn ci ak njabootam, mu di Serigne Dëkk Awa Balla, di koo xam ne itam jëf na lu bëri ci yoonu murit. Waaye ngir xam kon ñaari jëmmuy sell yooyu, du ñu def rek lu ànd ci ak kenn koo xam ne nii doomi Serigne Dëkk Awa Balla la, ci ak njabootam la bokk, waaye ànd ci ak yeneen mbokki taalibe yoo xam ne nii miin nañu taarix bi, mbokk yi.
Barakatul lazil wujud wal xidam xad wajaba law lana min xidam.
Soxna Faaña Mbàkke mi ko jur, moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokk, waaye lam am ci sëñ bi ak mbokk mayu ko. Laata muy ñëw ci sëñ bi it fekkoon mu fees dal, doon wàlliw yu bare bari mu xam ko, yu bare bari mu man ko. Waaye nag li ko sëñ Touba defal muy lii ñu am nii tey, bu ñëwtuñ sëñ Touba du ko am, bu ñëwtuñ sëñ Touba it li ñu am nii tey duñ ko am. Kon mbokk gaag yooyu yëpp amoon na importance, waaye li ci ëppoon njariñ, ci ëppoon ci importance mooy taalibe ga.
Ci saayir nijaay la ci sëñ Touba. Bi mu ñëwee di jébbulu ci sëriñ Touba, afisul Qur'an la woon. Sëñ Touba da ko ne Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay jébbulu. Mu ne ko man Mbàkke lan laay jébbulu? Mu ne ko kaay jébbulu. Mu ne ko Mbàkke man lan laay jébbulu? Ndax sooy déyanteeg sa borom ci ara sa kurus yi, sama njawaan bi laay toog di ko dégg. Mu ne ko akasa akasa sëñ Modou, waaye bokk ndey fekke ko gën, ndax sëñ Touba du moom. Sëñ Touba kenn musta xam ay biram. Léegi bi yàlla suñ borom dogalee, mu ne ko dégg ndey fekke ko gën, li nga xamee ne sëriñ Touba bokk ci, ci la xamalee sëñ Modou Fadiama benn waxtu wu nga xam ne nii dañ ko waroon jiite julli ci waxtu timis, ndax booba jamono yooyu afisul xoraan bu jàngee alxuraan di wàllu yu kamal lu ne mu xam ko ci àdduna, da nga mën ngaa dem ba naw sa bopp, ndax borom jamono la woon. Waaye sëñ Touba ni muy xamalee leen moom du morom, am na ci ñoo nga xam ne da leen di woon mooy ku mu doon. Bi waxtu yu jotee mu ne ko ana Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay jiite mbooloo mi. Sëñ Ahmadou Fadiama afisul Quran la woon, waaye keroog bi mu taxawalee waxtu wi Faatiha sax mënatu koon tari. Mu xam ne booba la newoon ci sëñ Modou Fadiama yëpp, te nga xam ne moom la nawoon, moom la sëñ Touba rocc muy alxuraan, xamatu ci dara. Bi ñu sëlmalee te la xam ne sëñ Touba du morom, ci la jébbuloo. Jébbulu googu nga xam ne ni ci la jébbulu ci sëñ Touba, mën naa ne bokk na ci ñi njëkk a sànc kër ñang moom sëñ Modou Fadiama.
Taalibe la woon boo xam ni jàmbaar la woon ci sëñ Touba, ca it sëñ Touba da koo féetale woon wàllu ñaan, daan ci diisoo ak moom ci lu baree bari. Ca booba it sëñ bi amul lenn lu ko ëmp ba mu koy ñaanlu, waaye wane sëñ Modou Fadiama moo taxoon lu mu cay wax wala mu ko cay defloo, mu koy defloo ca loola. Fa mu ko séddee it mooy Saloum, ndax kere ba mu ko wàccee dane ko biddiw bee fu mu fexe, mu ne ko Saloum la fexe, mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal séddee naa la Saloum, ruu ko fa dekkee ëllëg yomal xiyaam ci sa loxo lay jaar, yow sëñ Modou Fadiama nga tabal ko àjjana. Sëñ Modou Fadiama ne ko bind ko, mu ne ko Ahmadou sama baat raw xalima. Loolu moo waral tey lii ñu am Saloum nii ñu am ko fa. Ab cërëm la woon bu yaatu boo xam ne sëñ Touba moo ko fàgguloon. Waaw, taalibe sëñ Touba la woon daal, te lépp lu amit sëñ Touba la, ci sëñ bi la doon dundit. Waaw, ndax moom mi ngi génn àdduna 1924, nga xam ne booba ñun waxuma la ñun, waaye booba suñuy waajur sax ay gone yu ndaw lañ. Ca tey ji la yëf yi gën a neex, gën a dox, nga xam ne kon ànd ak sëñ Touba rek moo wóor. Ca lii dong, lii sëñ Touba dong nga ko man, keneen ku dul sëñ Touba mënoo ko. Waaw, sëñ bi fekkoon na fi alxuraan, fekk fi ñoom wàllu yooyu, fekk fi yëpp, waaye defar nit moom kenn mënu ko ku dul sëñ Touba. Sëñ Moussa li mu am dara mayu ko ko lu defar ko sëñ Touba defar, ba tax ñuy tedd ci sonnuñu.
Kon mel na ne loolu leer na ci Serigne Modou Fadiama Niang, waaye xam ngeen ne waxoon nañu léegi ci ndorteel yi Serigne Dëkk Awa Balla bokk na ci ñi nga xamante ne bi tey jii moom la ñuy fàttaliku, mu di ab bisam. Mu nekk nag kon koo xam ne nii bëri na taarix ci yoonu murit, ndax bu ñu dee fàttaliku ci jumaay Touba, rawatina ci wàllu tabaski, Yi nga xam ne imam bi daf ko fi daan lewetal, am na loo xam ne nii lëkkale na leen. Kon mbokk yi, ci loolu rek la ñu fas yéene ànd ak yéen.
Waaw, sëriñ dëkk mbokkum sëriñ Touba la, waaye nag taalibeeb sëriñ Touba la, ndax sëriñ Touba amul mbokk, te it mbokki du ci maye dara, ak taalibe rek moo ci maye. Ba tax na kon moom la mbokkoon lépp ak ñoom da ko jëloon jënde ko ak taalibe, am ngërëmul njabootuk sëriñ Touba gi fi nekk yëpp, da ko tàmbalee ci sëriñ Fallilu ba ci Cheikh Abdou Lahad, ñoom ñëpp am na seen ngërëm, te loolu dala may ko woon lu dul ak taalibe. Keroog ba muy ñëw ci sëriñ Fallilu dañu ko Mbàkke gépp samay mbokk lañ, waaye nag yow sëriñ Fallu yaay sama sëriñ. Ca bu nee Mbàkke gépp samay mbokk lañ, loola ña xam ca xamu bokk xam nañ ko, doon loo xam ne man maay toog di ko leeral naan lii la bokk kii ak kaa, waaye su ma waxee loolu ñi mbokkal xam nañ ko, dégg nga de, ca ña mbokkal it yeesu ca. Waaw, tiitaru wu ci dara, wax dëgg Yàlla. Kon loolu sant na ci Yàlla bu baax a baax a baax, te lépp ak taalibe bi rek moo ko may.
Sëñ Modou Fadiama moom nag, ci wàllu tënk, balaa ma ciy sori, dama leen di xamal ne moo meññ sëñ dëkk mi nga xam ne moo ñu màgg, moom la ñu màggal tey jii. Sëñ dëkk Awa Balla it danaa ne lu ko boole ci askanu Mbàkke gi moo di am histoire la, ndax soxna Awa Balla mii waajuram moo meññ sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla ci ndigalu Sëriñ Touba, ndax bi muy jógee ci géej gi la joxoon ndigal maam Thierno Birahim ne soxna Awa Balla dafa war a mottale ji liggéeyam ci kër sëñ dëkk Awa Balla. Loolee waral bi mu ñëwee fii moom sëñ dëkk Awa Balla rek la fi am. Ci ay jëmmi jamonoom, sëñ dëkk Awa Balla ci jamonoom ak sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla, fuñ masaan di dem ñooy ànd. Foo masaan gis benn oto, ñaar oto yi da ngay gis ñu tegaloo.
Diggante bu yaatoo yaatu la, ndax dañoo amoon jaxasoo lool. Sëñ bi fonk sëñ Fallu, sëñ Fallu it fonk ko. Fonkeel googu moo waral xar mii nga xam ne moom la ñu rey ci jumaa ji, mooy xarum imaam mi. Sëñ Fallu lu sama waajur la ko santoon ni ko dee ko joxe.
Xar moomu sëñ Fallu moo ko njëkk a jox ndigal ne ko borom baraag bi nee na nga di ko def. Borom baraag bi nee na xar mi ñuy rey fii jox na la ci ndigal nga di ko def. Bi mu ko waxee ba léegi nag, Yàlla mi Yàlla suñu borom dogal na faatagut. At mu jot tabaski ba imaam sëñ Abdou Khadre li ko tàmbali sëñ Abdou Khadre ba léegi nii, sëñ sa xarum kër ñang yi mooy njëkk a faatu ci xarum Touba waa Touba. Kon loolu mu doon cër boo xam ne mandargaal na taalibe gu sëñ dëkk amoon ci sëñ Fallou ba mu misaalal ko loola. Li nga xam ne moom mooy daal yi jëmoon ci géej gi itam ak yenn ci ay jumtukaay yu nga xam ne jumtukaay yi du bàyyeekoon ci sëñ Touba, yooyu yëpp bokk na ci barkeel yi nga xam ne nii tey jii mu ngi ci gaalu sëñ dëkk Awa Balla, sëñ Modou Awa Balla yor ko ba tey jii mu ngi ci kër ñang yi nii. Ku ko bëgg a siyaare rek mën na ko jox nga siyaare ko. Kon askanu Mbàkke, sëñ dëkk Awa Balla da cee bokk ci saayir, bokk ci baatin.
Ñun ñii ci suñ bopp it, suñu sosoo fii ci Kër Ñang, lépp ci ndigalul sëñ Fallu la. Loolu doonu loo xam ni lu ñu leeral ci ay rajo la wala lu ñu leeral ci ay télévision. Keroog ba nga xamante ni it jox na boppam sëñ Fallu, sëñ Fallu dafa yëkkati fasu gañaa jox ko, yëkkati kaala ko Samba Sembe jox ko, yëkkati manto jox ko, yëkkati daal di bot jox ko, daal ni ko lépp lu sëñ Touba defaloon sa bàyyi sëñ Modou Fadiama, man sëñ Fallu naa la ko defal yow sëñ dëkk Ñang. Te loolu tey yaakaar naa ni kenn ku ne xam ne am na, ndax képp fépp fu waay ne ci àdduna si rek, ñu baree bari bu ñu nee sëñ dëkk Ñang xam nañ te loolu nag wax dëgg Yàlla lu ca baree bari mën naa ni ca jaxasoo ga jaxasoo sëñ Fallu moo ko may waaw.
Jërëjëf sëñ bi, xanaa kon ba tey bis bi rek nga fàttali ñu lan moo ko waral.
Bis bi tamit bis la boo xam ne moom moo ko daan def, moom sëñ dëkk daan ko def fii ci ginnaaw Kaolack, ci dëkk bu ñuy wax Pësi teeru. Ba mu ko fay def ba ni mu génne àdduna, bi nga xam te ñu ngi koy sàkkal bis, sëñ Modou bi nga xam ne moo fi nekkoon nekk xalifa bi ne bis ba nga xam ne waa moom la sëñ bi daan def moom du ci am benn lu mu ciy soppi, bis boobu rek lay jël ñu di ko defee fii, moo waral tey ñu koy màggal waaw fii ci Kër Ñang.
Mu doon màggal goo xam ne nii nag, màggal yàgg nañ ko def. Mën naa ne màggal gii ñuy màggal, sama kër bàyyi ga ca Saalum fa lañ ko njëkk a sosee. Moo sabab cër bii ma fi am ren ji ma am ko fi. Ñu bari loolu xamuñu ko, waaye sama kër baay fa la daa jógee ko dem di ko màggale ci Saalum, ba suñ borom dogal sëñ Modou Awa Balla Ñang mi fi nekkoon, yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram, bi mu ñëwee dekkilaat màggal gi, fekk ma nekk ci moom, mu jël programme ci gën a bari mu féetale ma ko man mii di Modou Awa Balla Thiam. Bi suñ borom defee la ko soob, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci barke Xaadimu Rasuul, ci la ma féetaleeg sëñ Sidi mii mu dem mu sama wàll. Sëñ Sidi it mbir mi yàqu ci dara, mboolem ndongo yi, mboolem programme kër gi, mboolem loo xam ne lu ñuy organiser la, ci sama loxo la ko teg. Màggal gi nag doon màggal gu nga xam ne màggal gu am important la. Sëñ Mor Joxaane, biñ fi commencé ba léegi, fu ne askanu Mbàkke ku ne ñëw na fi, askanu Mbusoo bi ku ne ñëw na fi, ñëpp ñëw nañ fi ci waxtaan wu nga xam ne nii ak siyaare wu nga xam ne nii ak xam ne maanaam fii ñu lii ki ñu màggalal ñoom ñëpp a ko bokk. Loolu rek moo sabab tey ji ñuy waxtaan.
Ah, ñëw gi ñu fi ñëw nag, ñëw la goo xam ne nii ñëw gu am important la, ndax ñëw nañ ci bis bu am solo, ndax di bisu Sëñ Dëkk Awa Balla. Nitu yàlla la woon, nitu diine la woon, askanu Mbàkke ku ci amoon solo la woon, te ak taalibe képp ko ñoroon. Sëñ Sidi miit tànk yooyu ca laaw yëg nit ñi, dimbale nit ñi, xettali nit ñi rek la fi nekkee. Jàngale alxuraan te di ko jàng, jàng jàngale, loolu rek la fi nekkee. Jàng alxuraan di ko jàngale, loolu la fi nekkee. Moom la ko taalibe yi xamee, man mi moom laa ko xamee.
Moom sant ñëpp rek, képp ku fi teew daal ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di sant suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal bis bi, di sant képp ku fi teew. Mun maa tur jaar ci benn tur, waaye sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, kon lii lañ leen andiloon tey jii ci seen jataayu mag ñu baax ñi nga xamante ne bii liggéey nañ ci Sénégal, rawatina ñu liggéey ci yoonu murit, doon leen ko jukkil seen mbokkum taalibe Mor Joxaane feggoon ak Serigne Thierno Faye. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, waaye saa su ne ñuy fas yéene di leen indil ay jataay yu ni mel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.